الرحمن الرحيم. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ما حم الأبس والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي قديمه عجيب بي لي قاد مغن حن النفر.
Mbokk yi, bu ñu gisee jotaay bii nii, gis sëriñ bi nekk suñu wet, daa doon bis boo xamante bis bu mag la bu ñuy waajal fii ci Ngaabu, mi bisu alquran, bisu xasida, bisu bernde, di yawmun azimun muqassasun li xasaidil xadim wal qur'ani karim wa infaq fi sabilillah. Kon nag bis bi sëriñ mi ngi ko yëgal mbooleem kuy julit, mbooleem kuy mbokkum taalibe, góor, jigéen, mag ak ndaw. Buñ julee suba ba noppi, incha allahu rabbi, la ñuy tàmbali bis bi ba waxtu timis. Bis bi nag sëriñ bi mu ngi ko fas yéenee dundal comme na mu ko baaxoo dundal. Day wax ni bisub daaw ba ak bisu jàll yépp, mboolem kaamil alquran buñ jàng ak xasida ak yu mel noonu, ren daa bëgg mu ful lool, mu jël lépp takk ko jox Sëriñ Tuubaa addiya. Bis bi nag bisub jaayante la, bisub jël lépp jox ko Sëriñ Tuubaa addiya, ndax daa yëg ci xolam, yëg ci boppam, yëg ci njabootu boppam, Sëriñ Tuubaa defal na ko loo xamante ni lot na ci lool ngir sant ko. Mi naa woote bis boo xamante ni woo samay taalibe, woo samay am di jàmm, woo samay wóllëre, ñi maasandoo, takkandoo, toog ci benn jotaay, ci benn barab, jël lépp jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Bis bi nag ren nag moo doon juróom-ñetteelu at. Mi ngi koy amal àjjuma gi njëkk ci weeru safar, dëppook 10 septembre. Kon ñooy ñaan ci kàttanu ko Borom Tuubaa, xasida yi, képp koo xam ne teew na fi rek, Yàlla na am ngërëmal Borom Tuubaa.
Muy li gënal sëriñ bi itam, xasaayid bi ak alquran, moom loolu la xam. Li nga xam ne moo gënal Yàlla, gënal yonent bi, gënal sëriñ bi, loolu ci la ne. Moo tax mu jël bis boobu di bis alquran xasida. Te su borom waxoon ni xasaayid yi xatti ahabbu li shakuril akrami min xatti xayri wa il mukarrami, sama mbind moo gënal Yàlla, gënal yonent Yàlla Muhammad ci mbind ku dul man. Loolu nag gannaaw li gënal Yàlla, gënal yonent bi nag, moom la jël gënal Sëriñ Tuubaa. Loolu la jël, mooy jitaay bii, mooy bis bi, mooy waajal xasaayid yi. Li ci nekk kenn mënu ko wax, ndax koo xam ni ndoxum daam képp bindugul benn araf, ndoxum daaje képp, maa ummi day di këddima ay shuhada, te bindugul araf, ndox mi rek moo yem ak dereti shuhada yëpp faatu woon, nga yëkkati baatu bi laa ilaaha illallaah ba dee ci lislaam, ndoxum daa moo yem ak deret jooju. Kon araf yi, kon ngeen xam lu mu toll. Araf yi, wajal xuruuf yi ka fi ali rusuli, jëf yonent yi, seen jëf yi ne suma araf yi noonu la mel. Dégle it fonk ko, fonk la ko. Suñu Basiru ne moom ni ci njëriñ nunu na ngeen fonk sama xasaayid yi, te di ko ormaal, te di ko jàng, te di ko jàngalu. Na leen wóor ni sama xasaayid yi yemale wuutale ma leen ak dëgg sama cër yi jox leen ko. Nii la ko wax ci njëriñ ne sama xasaayid yi wuutale ma leen ak dëgg sama cër yi jox leen ko. Kon loolu lu ko ëpp amut, lu ko gën amut. Loolu rek doy na ci ñu xam ne daal bis boobu daal làmboo na zahir, làmboo na baatin, ëmb na àdduna ak àllaaxira, ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak tawfiixi sëriñ bi ak ndimbal ak sunu borom ak ngërëmam lépp ak yonent bi mu ngi ci biir bis boobu. Yàlla na ci ànd ak moom, ànd ak tawfiix, lam ci bëgg mu am ko, sëriñ bi am ko, ñun itam nu am ko, te Yàlla yàggal ko fi.
May woote nag man ci turu jànkati xaside yépp, képp koo xam ne suñ borom dogal na nga dégg ja woote bii, na nga xam ne bis bi yaa ko moomal sa bopp, bu ko kenn bàyyee kenn. Nañ leen teel a ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi, ndax sëñ bii kat jëmm la joo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yëkkati xasida, boo xasee tàbbi ci këram gi, amut fu mu lay yemale, dalay def ne boppam, di la teral ci jëmmam, di la teral ci alalam, di la teral ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci nga yëngu. Kon nag ñoo ngi woo jànkati xasida yépp ne ñëpp teel a ñëw, sol lu set, sol lu rafet, xeeñ parfum bu neex, dikk ànd ak moom bés bi ba mu àgg. Bu ëllëgee lépp lu ko ci suñ borom di fay, moom am na yéene bokk ak ñëpp.
Di ko xamante ni léppam yëngatoom bépp bëgg Sëñ Tuubaa lu gu wér ak xasida ak alxuraan. Di ko ñaanal nag suñu boroom, baat bu gàtt muy suñu boroom musal ko ci cat. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa lépp lum ñaanlu rek am lu mat a muslu la. Waaw, comme noonu ko sëñ Bay Jaxate waxee toon ne seytaane moo bon, bu séeroo murit ba di dawal sangam ba bay bëgg am jaajëf mu yàqali ko.
Nan ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Gueye waxee rek ci xaside yi, waccal mi daa di fawqa kulli maa i barakatan ka mataris samaa i. Sëriñ bi waxaat ko xëy na dumma nizaama ila sa'i sihaabi gadan wala taruddannahu yaa musibal ilali. Ñoo ngi ñaan ci barke bayit yooyu, bis bi nga xam ne moom la woote, yàlla na bokk ci bis yi nga xam ne moom la sëriñ bi gën a gërëm. Yàlla nañu am wérug fekke ko, yàlla nañ ko man, yàlla nañ ko tal, te lépp lu ci waay defoon daaw, yàlla nga ci man ren lu ëpp loolu. Yàlla nañ ko yàgg a def, waaw, te sëriñ bi yàgg koo gërëm. Maa ngi woo wëllëre yëpp, jànkati xaside yëpp, jànkati alxuraan yëpp, bindkati xaside yëpp, ndax ñii la sëriñ bi mas a am: bindkatub xasida, jànkatub xasida, ak kuy liggéey ci xasida, ak kuy liggéey ci alxuraan. Kon kàddu yi dañuy bañ ma gudd. Noo ngi ziar nag bu baax a baax a baax sëñ Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni mooy buntu bi fii. Wax dëgg Yàlla, rafetal na ko, yaatal na ko ci sëriñ bi rek tax. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Ñoo ngi leen di woo ci turu daayira Mawahibou Nafih bi nga xamante ni moo lëkkale taalibe sëriñ bi tey taxawu bis bi. Ñu ngi ciy woo kon bépp daayira rek bu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina nag waa fédération bi nga xamante ni moo nekk fii te lëkkale daayira yi wër Ngaabu ak li ko wër. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, di leen wax ne at mu jot daa ngeen ko ànd ak ñun ci taxawaay bu rafet. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax, di wax ngeen yokkaat pas-pas yi bu baax, di ci woo bépp daayira rek, di sàkku seen teewaay. Di fàttali ne bu nu xëyee rek, incha Allah, programme bi ni muy demee, bu nu xëyee rek dees na taxawu ci dalal gan yi. Bu ñu demee ba ay boori 10 waxtu, danañ tàmbali liggéey bi. Sëñ bi ne mi ngi soññe bu baax ci ne bu kenn fàtte ne bisub alxuraan la woote, bisub xasida la woote. Kon ñu fexe ba ku fi ñëw rek sa waxtu bañ a neen, lépp ñu jeexal ko ci liggéey bi, ci di durus xasida yi ak di ko yëkkati. Kon mu mel ni 9 waxtu programme bi dana tàmbali ci durus bi ak ci yëkkati bi. Buñ demee ba booru tisbaar, danañ dem julli ci àjjuma. Buñ dellusiwaatee, mu mel ni dees na xaw a tendeefal tuuti, ñu daal di joxe bernde yi. Buñ noppee daal di jëlaat liggéey bi. Noonu lañ koy taxawale ba timis. Su koy defee ñu daal di def loolu ñuy wax ndaje mu mujj mi, ñaanal ñëpp, yeewi mbooloo mi. Di fàttali ne jamono daa xaw a naqari léegi, mu mel ni tawat yi mu ngi fi ba léegi. Kon képp kuy ñëw rek ñu bàyyi xel loolu ñuy wax mesure barrière yi, buñ mënee takk masque yi te yor sel yi, ñu ngi koy fàttali bu baax. Waa daayira bi nga xamante ni nag ñooy taxaw bis bi, ñu ngi leen di soññ bu baax, di wax ne ginnaaw da ngeen a woote, war ngeen a takku te laxasaayu, fas yéene ba lépp jaar yoon, fas yéene ba lépp taw feexe. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di soññewaat bu baax rek ne sëñ bi bisub xasida la woote, bisub alxuraan la woote, te mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa képp ku fi teew dajeeg ndimbalul borom Tuubaa.
Di yëgal sama mbokk soxna yëpp bisub xasida bi sëñ Modou Lo di amal le 10 septembre incha Allah fii ci Ngaabu. Maa ngi koy yëgal soxna yëpp ak fépp fu ñu mënti nekk, di leen ci soññ bu baax te di ñaan soxna yëpp teel a agsi incha Allah ngir mën a jàpp ci liggéey bi, jàpp ci liggéeyu waañ bi, waaye jàpp tam ci liggéey ci yeneen liggéey yi, di leen soññ tam ci xasida yi, ndax cër bi ci góor yi am, ñun soxna yi tam moom lañ ci am. Kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci tàmbalee suñu bopp incha Allah. Di ñaan tamit ak fi jamono bi toll, bu ñu ñëwee ñun ñëpp ñu jéem respecté mesures barrières yi incha Allah.
Mbooleem kuy déglu sunu kàddu, fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne dana ko jële sunu kilifa di sunu sëriñ, di sëriñ Mouhamadou Abdourahman Lo ibnu sëriñ Ndaam Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo. Kàddu yi nag du lenn lu may li fi mbokk yi fi jot a jaar wax, muy bis boobu nga xam ne moom la daan defal sëriñ Touba fii ci Ngaabu, mu war a doon ajjuma ji njëkk ci weeru safar, te ren muy tombeek le 10 septembre incha Allah. Sëriñ bi nag, ginnaaw bi mu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem ummati islam bépp, mi ngi koy yëgal mbooleem kilifa yëpp, di ko yëgal mbooleem kilifa yim seqal Ngaabu yëpp itam, di ko yëgal mbooleem tundu Ngaabu yëpp itam, Ngaabu di sango ak mbooleem dëkk yi wër Ngaabu yëpp yi mi ngi leen ko yëgal. Di ci woo kilifa diine yëpp, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko tàmbalee soxna Fatja ba ci soxna Maymuna Soxra, ñëpp mi ngi leen ko yëgal ak mboolem kilifa yim seqal Ngaabu. Bis bi nag noonu mu ko daan defee rek, da daan wax naan bépp taalibe ameel na àllarba ab sëriñam, te bis bi da ko def àllarbaam ci sëriñ Touba. Mu bëgg buñ ca yeggee, luñ ca jàng ci alxuraan ak xasida, ñu takk ko nib say jox ko sëriñ Touba addiya. Kon nag mi ngi ciy woo ñëpp, di ñaan Yàlla def tawféex, Yàlla nangu ñaan yëpp bi bis baax.
Noonu ko sëñ Maxtaar waxee itam, ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax fi jamono toll, képp kuy ñëw rek nga bàyyi xel loolu docteur yi digle ngir sàmmanteeg ndigalu sëriñ bi ci loolu. Mi ngi koy yëgal ñëpp te di ci woo ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة وتسليم مع البسر شرمدا حلى من به مكسي مع الحمن والبصر.